Illa basharat qawmaha bika al anbiya sawa jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah. Ay waay tatabaha wooy yon ca la Muhammad, yon ca la Muhammad, Muhammadu Rasulullah. Sa soppey waaja, ay sama waaj, yaa ni woon Quraysh ni yaa leen moom ma nooy la jeex na ngeen jóg di woon wàcc biir yow fi géej tambur ba jub na muy baatub laa ilaaha illallaah. Ay li Yàlla def biir na mim réew dootu fay mukku mukku abada. Jàpp ak juleeg woor abilay Maxtaar, jàpp ak juleeg woor abi Limaamu Kumba Ndooy, jàpp ak juleeg woor la ñuy salloo ba ma nooy la jeex na ngeen jóg di woon wàcc biir yow fi géej tambur ba jub na muy baatub laa ilaaha illallaah. Ay li Yàlla def biir na mim réew dootu fay mukku mukku abada. Jàpp ak juleeg woor abilay Maxtaar, jàpp ak juleeg woor abi Limaamu Kumba Ndooy, jàpp ak juleeg woor la ñuy salloo ba di waane ñangu ñu gan baay, ñangu seeni ñu gan ndey ak baay, ñangu ñu gan baay, bay maanaay borom diine Muhammadu Rasulullah. Sa soppe waajal waajal Abdoulaye ay baayam, Aminata mooy yaayam, Pablam Asim Abdal Manaf Usay Kilaab Muhammadu.
Maa ngi leen di snap de, warax rek ngeen di def. Xam ko loo leen di ñàngal lii de, àddina bi yëpp a koy gis. Leen nduuret la wan na rek ngeen di dem. Seen warax yi de dina wër àddina bi, surtout kii moom borom muuru bi, ibaadu bi, lekk rek lay def ak bii.
Ajibo dayalaay lan wax mooy Bubakar lay baax nga yaa moom diwaan lay lay Abiba Abilay Maxtaare Buuba ajibo dayalaay lan wax mooy Limaamu Kumba Ndooy waaju man mii day bëgg naa la yaa moom diwaan lay Yàlla Maxtaar Alasani Kumba Ndooy yaa moom diwaan.